Ci tukki nemmeeku yi Serigne Khassim Mbacké di amal ci mbootaay yi ak mbooleem kuréel yi nekk ci dëkk bu sell bi ngir jàppale président Macky Sall ci élection législative yi ñu dëgmal, doon fa daje ak kuréel goo xam ne ay mbootaay yu jigéen yu bari la ëmb. Soxna Khady Gueye mi nga xam ne moom moo ko dalaloon dellu si na ci liggéeyu président Macky Sall ci dëkk bu sell bi, waaye itam sàkku na ci Serigne Khassim mu gën a taxawu mbooleem kuréelu jigéen yi nekk ci gox boobule.
Réalisation yi président def ci dëkk bi, ñun ñi bañuñu président, ñëpp a ko bëgg. Xëy na doxalin bi rek liñ naan daan dojut fépp, ndax li muy def ci dëkk bi egsi wut fii, egsi wut faneen, loolu rek mooy problème bi, waaye bañuñu ko. Te nag Mbàkke di nga jël teew teg sa tànk, bu amoon ñett ñu mel na yow, yaakaar naa président li mu bëgg ci Touba gañe ko dina ko am, parce que yaa ngi ciy bay sa waar bu baax a baax, yaa ngi fekk koñ yoo xam ne nii mosuñoo xam lu président indi te yaa ngi koy def ngir Yàlla ak bëgg président am ndam. Da nga ne ma bëgguma falu, bëgguma, nekkuma ci liste, am ma ndombal tànk, wutuma ay nit. Li may wut mooy président na jël ndam li rek ci élection yi. Man loolu mooy sama soxla, loolu ci ngay dox ba tax nga ñëw di jàppale jigéen ñi pour ñoom it ñi mën a organiser waat, xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay ba élection yi ñëwee incha allah ñu génn voté ji massivement jox ndam li président.
Jigéen ñi dañoo sonn, dañoo yàgg a daw, ñu ñuy nax, di ñu indil ay problème, ay erreur yu dul jeex. Ñu nekk ci nag topp ci rek. Khady Gueye ne ñu nag carrément léegi nag dañoo war a delluwaat ginnaaw pour xool bu baax toog. Am na nag ku ma leen di indil koo xam ne moom bu soobee Yàlla dinañu jàppale. Boobu ba tey nag ñu toog noonu, ñëw nañ fi ñaari yoon, ay meeting yu dul jeex, macha allah. Mbooloo bi yëpp ñëw, jóge jannatu, jóge fu nekk, ñu daje fi pour waxtaan si. Jigéen ñi nag ñoom wutuñu dara dul ku leen jàppale, jàppale, financer leen, utal leen liggéey, defal leen ay projet, defal leen ay financement yoo xamante ni à long terme lay doon.
Sëñ bi, ñun jigéen ñi dama ne ko falu jigéen ñee la fal. Kon nag nañuy geesu jigéen ñi bu baax, sëñ bi, di leen jàppale bu amee buñ defee formation yi, ba pare formation yi muy am suivi, ñi jàppale leen, ñi am ñiy bénéficier wu ci projet yi. Ndax jigéen ñi kat jàmbaar lañ. Fii élection locale yi ay oto laa leen yónnee, dañuy yendu di jël ay nit ñi dem di voté ji, di voté ji, di voté ji, ba mujj chauffeur bi na ma: soxna si, ñun fii heure bi ñu joxoon jeex na. Benn mi woowaan ma na ma nañ ñu dimbali rek parce que ñun ñi jeexaguñ, ñu ngi voté ji ba tey. Wax dëgg Yàlla am jàmbaar lañ. Local yi nag man demee ma woon ci sama parti ndax dafa amoon lu ma ca metti, waaye loolu ma ca metti lépp sëñ bi tey rectifié nga ko, ndax ñëw nga na ma dama leen di jàppale, dimbali leen yéen jigéen ñi, ngeen wax ma li ma ci man ci seen soxla, li ma ci man ci sama doole dinaa koy def, li ma ci mënut tam jóge ci président, lépp lu ma ci man dinaa ko def. Ñi la ci sant bu baax a baax Mbàkke, ndax loolu lañ bëggoon nga ñëw ne loolu nga ñu dimbalee. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax, di la encourager, di la wax ne yal nañu Yàlla jàppale ba jour élection yi ñi mën a am majorité bi assemblée, mën a jox président ndam fii ci Touba, parce que loolu moom suñu itte la, ñoo ngi ciy dox na guddi ak bëccëg.
Moom kilifa gi bi muy jël kaddu dellu si na bu baax ci taxawaay bi nga xam ne kii di njiitu réew bi am na ko ci dëkk bu sell bi, waaye it ci wetu kilifa dëkk bi di Serigne Mountakha Mbacké.
Président Macky Sall dafa doon nit koo xam ne réew mi dong ko ñor, muy Sénégal. Ba ko réew mi ñoree Sénégal, dafa bàyyi xel Touba gi nga xam ne moom la ñu am. Te boo xoolee lim nga ko sànq, kuy waxal Yàlla te am say bët xippi di ko xool, jëloo witeen saañ ko say nopp bañ a dégg. Président Macky Sall lim def Touba ginnaaw Dakar, yaakaar naa am na raison yu bëri yoo xam ne amuñu ko. La ma say joxe exemple mooy Ila Touba bi, wax nañ ko waxati ko, te loolu mosu fee am. Hôpital bii, yéen jigéen ñi, yéen la ko président Macky Sall daanaka defal, ndax da ngeen daan am tawat, Yàlla na yéex, ngeen di jéggaani di ko wuti feneen, mu tabaxal leen hôpital boo xam ne dafa mucc ayib. Te man dem naa fu nekk, wante benn la ci Afrique, mu jox ko waa Touba. Kon président Macky Sall li ko warloog dëkk bi moo ngi koy def. La ma say dolli muy assainissement bi, jël na ay milliards def ko ci. Boo xoolee mbedd yi yaatu fii yëpp, Touba def na ko tëli. Financement yi xëy na nag na mu waree ñëwee na nga ko waxee agsi wut, wante yaakaar naa am na yu bëri yoo xam ne président Macky Sall dugal na ko ci dëkk bi.
Ba tey ci ay kàddoom, moom Serigne Khassim dal na bu baax a baax ci kaw opposition bi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi.
Am na loo xam ne opposition bii fi nekk te ñun xam nañ leen, ñu ci bëri seen intérêt personnel moo tax ñuy jàbbalu seen nit ñi di leen wax ne président Macky Sall faaliwut waa dëkk bi, nawloowu leen, lu ko sëriñ bi wax du ko def. Loolu ñuy wax ay waxi wax yoo xam ne dara du ci dëgg, ay kàcc la ni ma ko mën a waxee. Ñoom dafa am loo xam ne président da kaa def ci dëkk bi muy opposition bi, loolu mënuñu kaa tëddaale di ko nelaw.
Loolu moo leen di déranger, loolu moo leen metti, te loolu feek ñu ngi dund, feek président yàlla nga koy jox réew mi, loolu muy def si Touba du ko bàyyi mukk, ndax Touba gi am na fu ko président teg, bàyyi na ko xel ngir Serigne Mountakha mi nga xam ne doomoo na ko, jox na ko kilifa, Serigne bi nangul ko ko.
Sëriñ Xaasim Mbàkke di wéy di amal ay tournéem ci dëkk bu sell bi ngir fexe ba président Macky Sall am ndam ci élection législative yi ñu war a amal ci le 31 juillet 2022. Moom Sëriñ Xaasim jébbal na enveloppe bu takku soxna Khady Gueye ak ñi mu àndal, waaye it dànkaafu na bu baax opposition bi ci marche bi nga xam ne am nañ yéene amal ko tey jii.